Seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di nuyu mbooloo mi fi teew si bas, di leen siyaar, di leen jégalu, di nuyu sëñ Mudu Abdoulaye Mbacke mu yàgg fi lool te wér, ak ay magam ak ay rakkam, barkeb alxuraanu karim. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo teew si baas bi fii si Réfane Ñaañaar, daara sëñ Mudu Abdoulaye Mbacke. Yàlla suñu borom dogaloon ñu amoon fi ay xale yu mokkal alxuraan, mu toll si ñetti xale yoo xam ne mokkal na alxuraan, daal di koy tari si tari bu sell, tari bu jaaru woor, tari bu jaaru yoon. Wax na ne daara ji nga xam ne moo nekk fii si Touba Réfane Ñaañaar, ñi nga xam ne mooy ñoo fi am ay doom ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg seeni doom di fi jàng. Gis ngeen daara ji li muy dund ak donga yi. Daara ji Yàlla suñu borom dogaloon na ne donga yi fekk fu ñuy tëdd duñ ko am. Ak maam jafe woon na bi nga xam ne nawet bi dañuy war a tëdd, ndox mi di sotteeku seen kaw, seen yére yi, seen malaan yi tooy ak seen malaay. Loolu lépp da daan am si daara ji. Ñu daan dund dund bu metti, waaye daara ji maam gone yi xiifuñu, maruñu, maam ay tëddukaay lan manqué. Waaw, mel ne ay wàllum basang, ay wàllum malaa. Wax na ne li ñuy def si yi nga xam ne mooy français bi, loolu lépp buñ ko defoon si nga xam ne mooy alxuraan, daa mel ne moo gën. Ndaxte Yàlla suñu borom moo wàcc alxuraan, alxuraan moo fi gën, moo fi gën. Kon ñu ngi sàkku si ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk fi nga xam ne mooy Réfane ak fépp foo xam ne waaye nekk na fa rek, leen sàkku li nga xam ne mooy daara internat bi bëgg a tabaxal fii si Touba Réfane Ñaañaar. Wax ne daara ji gone yi ñu ngi jàng jàng mu sell, di jàng jàng mu set, di jàng alxuraan comme ni ko Yàlla suñu borom diglee. Wax ne daara ji ñun ñoo fi nekk di leen yar yar mu sell tamit, di leen jàngal seen diine, di leen jàngal seen lislaam. Wax na tamit lépp Sëñ Muudu Abdullahi Mbàkke la. Wax na ne moom moo tax fi nga xam ne mooy Touba Réfane Ñaañaar nun mel, moom moo ko melal, ndaxte moo ñëw soppi dëkk bi, soppi taxawaay bi. Wax na ne fii kii lii woon na lool. Waaw, wax na ne gone yi ñëw nañ ba jàng alxuraan. Am na ay xale yoo xam ne tamit jot nañoo jàng alxuraan ba wàcc alxuraan. Tamit jot nañoo am xale yoo xam ne tamit bu soo Yàlla suñu borom, ñaan nañ Yàlla suñu borom chaque at ñu génne ay xale yu mokkal alxuraan. Loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom. Wax na ne daara ji daaw lan commencé woon si ñaar, ren Yàlla suñu borom dogal ñu am ñett. Kon bu déwénee Yàlla suñu borom may ñu ñu am lépp lépp 10. Sa daara ji tamit si taxawaay bi li nga xam ne mooy gone yi, gis ngeen gone yi nga xam ne mooy internat, koo xam ne dafa bëgg sa doom ñëw fi, koo xam ne dafa bëgg sa doom di fanaan ak yooyu. Wax na ne tamit maam 1500 ngay fay. Wax na ne tamit bu fekkee ne koo xam ne bëgg na sa doom di jàng di ñibbi, loolu moom 300 rek. Wax na ne alxuraan kenn mënu kaa fay. Wax na war nañoo gis xoolaat daara ji, taxawaayaat daara ji, jàpp dugal seen loxo bu baax, surtout que fi nga xam ne mooy waa Ñaañaar. Wax na ne li ngeen am gisuma kenn ko am. Sëtub Sëriñ Tuubaa Mbàkke muy Sëriñ Mudu Abdoulaye Mbàkke ñëw taxaw leen fi daara yi lislaam, taxaw leen fi tamit daara yi yar, taxaw leen fi gone yi di jàng boole ko ak jàng xasida ak alxuraan. Kon loolu sant Yàlla sunu borom la. Ndax tamit dañuy sant ki nga xam ne moo tax moom am li mu am, muy Sëriñ Abdou Dia Mbàkke borom Duyoli. Waaw, moom la ñuy sant. Waaw, wax ne Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyoli moo waral lii. Maanaam maamam danaa dem di liggéey Sëriñ Tuubaa si alxuraan. Kon nag dañ koy sant bu baax si lii mu def. Li nga xam ne tamit Yàlla suñu borom jóge na fi, Yàlla suñu borom dogal na mu jóge fi, ay sëtam di ko def. Waaw, wax ne Sëriñ Mudu Abdoulaye Mbàkke si sët Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyoli si la bokk. Waaw, wax ne daal santat Yàlla bu baax. Kon waa Réfane li ñu am jafe na daal, jafe na daal. Wax na ne daal daara jàngi, waaw, daara jàngi, waaye ne daara ji maanaam mbaar mi tamit war nañ kaa defaraat bu baax. Waaw, jàppale Sëriñ Mudu Abdoulaye Mbàkke si daara ji bu baax, moo xam ne dina mën a taxawaat daara ji. Fi ñu toll nii heure war naa fekk mu doon ay étage. Waaw, lépp waroon na fee jóge, da war a defaraat daara ji yëg ci miir bi. Waaw, mu doon ay étage. Waaw, mooy gisee léeg nekk sa buntu baas bi muy daara internat bi, loolu lañ bëgg a tabaxal fii si Touba Réfane Ñaañaar. Di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ak fekke ak tal Di may ñu tamit, may ñu ak wér, bu ñu ñëpp ñu àndandoo ko liggéey ci Sëriñ Tuubaa. Kon loolu la ñuy mënoon a sànni si li nga xam ne mooy bis bi. Di si jégalu tamit, di jégalu bu baax. Waaw, di ñaanal borom télé bi, Yàlla suñu borom gën kaa jàppale, barke Alxuraan karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. TV télé bi tamit si dëkk bi la dëkk. Wax ne moog si Moodu ñoo bokk dëkk, muy Refane TV. Wax ne gis nañ ni mu jàppee waa télé bi, gis nañ ni mu jàppee ki nga xam ne mooy si Moodu Abdoulaye Mbacke. Waaw, gis nañ ni mu ko jàppee, gis nañ ni mu ko taxawaayee si bis bi. Xam ne wàccee bis bi ak koor gi, tàngoor yi yëpp ñu ànd ak si Moodu Abdoulaye Mbacke. Kon dañ leen di sant, di ñaan Yàlla suñu borom fi nga xam ne télé bi mag yi fa leen egg, ñaan Yàlla suñu borom may leen ñu eggale ko fa, barkeb Alxuraanu karim. Wax ne daal télé bi yi ñaan Yàlla suñu borom nga xam ne bëgg nañ foo xam ne daal bëgg nañ mu egg fa, Yàlla di leen ñaanal Yàlla suñu borom may leen ngeen eggale ko fa. Wax ne gis nañ seen taxawaay si bis bi yi ngeen jàppale Sëriñ Moodu Abdoulaye Mbacke. Waaw, gis nañ ko nga xam ne mooy waa Refane TV. Da leen ñaanal ci yi nga xam ne nekk si télé bi gudd fan ak wér gi yaram. Waaw, Yàlla suñu borom may leen fi ngeen yàgg fi loolu te wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.